De prendre 8 milliards de fonds politiques ne ko def en 3 mois. Sañ na loolu.
Te def fi dara.
Waaw, xam nga. Donc.
Yoon toppeewu ko dara, am benn problème. Yàlla baax na.
Buñ paree ci moom, nañ dem ci Amadou Sall, xool li mu am.
Doom ci.
Waaw, ci wàllum immobilier. Bu la neexee tamit ñu jéggi frontière dem ba Dubaï. Lu fi waay jël Lu fi waay jël loo moomul, da nga koy goxi.
Ak Marième Faye ak Marième Faye Sall aussi.
Ñoo la ko gën a xam.
Goxi.
Ñoom ñoo la gën a xam ne dañuy goxi. Parce que ça y est, attends, il est quoi, Amadou Sall? Macky Sall, il est ingénieur géologue, il fut président de la République. C'est quoi son métier, lui? Il travaille dans quelle société?
Le fils du président. Loolu ñëpp loolu ñëpp ne.
Ah ben dis donc, si ça te confère, da ngay goxi de. Ak fu mu mënti doon. Ku ñu mënti doon ak lu ñu mënti doon, lépp loo ñu moo jël lu askan wi moom dañ koy delloo. Nan la nit di amee 45 villas?
En tout cas en tout cas en tout cas gis naa benn jour mu def tweet, mu ne moom bi Ah Non, am na benn site bu ko bind.
Kan moo wax loolu sax? Kan moo wax ne 40 villas? 45 villas yi, ku ko wax? C'est avéré, cette information là?
Bon, loolu lañu wax.
Bu dee dëgg la de ñu.
Man maa ngi si gëstu, mais comme gis nañu ko, waaw.
Te moom moo toppoon Karim Wade enrichissement illicite. Waaw, d'accord, mais bon, donc l'information, tu le prends avec des pincettes.
Comme moom tam war nañ kaa toppaat. Waaw.
Waaye mais bon. Ban site la?
Mais si su fekkente ne mais en fait Je pense que c'est Seneweb ou Sénégal, ñaar yooyu benn la su ma juum, voilà, ñaar yooyu.
Ban site la? Ban site la? Ban site la d'abord? Tu penses? Non, bàyyil ba mu leer la, après ñu ñëw ba mu leer na c'est une information avérée, ñu soog a wax ban type d'infraction la.
Mais xam nga tey le fait que ma posé ko mooy est-ce que tey jii nii question bi loolu la, est-ce que tey ex-président war na mën a am 45 villas?
Non, loolu impossible.
Ay terrain ak ñun ak ñun Sénégal ñun Sénégal problème yi ñu fi am ngir dund sax, c'est ça la question.
Karim Wade mi ñu fi daan enrichissement illicite amul loolu. Ma ne Karim Wade mi ñu fi tëj pour enrichissement illicite, moom ci boppam amul loolu. Donc dëkk bii nii nga xamante ne sénégalais yi toll nañ ci wàllum logement ci niveau boo xamante ne ubbi dëkk, maanaam dañu gis foo xamante ubbi dëkk la léegi. Parce que xam nga ne ñooñu sonn nañ, sës nañ.
Sonn nañ waa.
Voilà, léegi yow sénégalais boobu amul fu mu dëkk ba dem ci cité ne ko ubbi dëkk, yow nga yor 45 villas. 45 villas yooyu, bu dee dëgg la, na ko sénégalais def ubbi dëkk. Waaw, demal dëkk kay.
Noonu nga jàpp.
Nga mais bu dee dëgg la Macky Sall am na 45 villas, na ko sénégalais yi def fi ubbi dëkk. Waaw, maa ne nga dem ubbi te dëkk. Yow sa borom kër ak ñëpp, ku nekk na ubbi dëkk ka fu mu ko jëlee.
Mooy ubbi rek. Ah, man de moom laa wax.
Bu dee dëgg la de loolu moom.
Parce que en tant que président, même bu fekkee da nga nekk 20 ans tamit si réew mi aussi, ak réew mi coono gu mu am, kon coono ñu nekkoon xiif mar bi, kon kay jël nga xaalis bi yépp.
Bu dee dëgg la ab càcc la. Bu dee dëgg la ab càcc la, na sénégalais yi ubbi te dëkk. Waaw, man de ñu nañ ma wan fu mu ko kii.
Enquête war na tàbbi daal. Ñu xool ba xam, man moom dinaa topp kaa bi ndax wax dëgg neex Yàlla moom.
Bu baax a baax. Bul bàyyi de, toppal ba mu sës.
De c'est que daf ma ñor.
Topp ko ba mu sës te loo ci am wax ma. Waaw, loolu moom mag yow ci ànd topp sax na 45 villas.
Nañ ko waa villa, ah sama soxla naa benn fi mu ne nii.
Ubbi dëkk la laa wax.
Na ubbi dëkk.
Lépp la ñuy nangu quand même.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, ñëw jéem a càmbar jabar ji la mu am, doom ji la mu am.
Waaw, lu ci waay guux di nga ko gox.
Di nga ko goog ak rakk ji tamit la mu am.
Incha allah, mooy loolu.
Na internat rakk ji tamit laf bouche waay.
Internat la.
Waaw, bu mag a mag sax.
Baax na, gis nga jarul yàqamti sax. Rapport yaa ngi ñëw. Procédure yaa ngi ñëw. Yooyu moom sama wax sax du ci bëri.
Du ci bari. En tout cas lépp daal dina tegu si yoon comme niñ koy waxee.
Déedéet, yegg seegul. Incha allah.
Actuellement ba tey dañuy continuer suñu émission, lu si des nag bëriwul, waaye duñu wax te waxtaanuñu ak ki nga li nga xamante ni moom mooy ki ñu daal di yëkkati si fonction am rek, daal di koy wàccee, muy sa xarit Bachir Fofana.
Waaw, démb laa gis information bi di circuler ci réseaux sociaux yi. J'ai essayé de l'appeler, malheureusement jotuma ko. Mais
Def na benn sortie, génn def petite vidéo ne gis naa appel yi, message yi, tout, voilà.
oui, j'ai suivi, j'ai suivi. Effectivement, j'ai suivi ça, mais maa ne ak lu mu mënti doon, effectivement yàgg naa bokk ak moom plateau. C'est quelqu'un boo xamante ne liggéeyam yàgg na ci, am na ci expérience, expérience am bi yàgg na, mën na ko, humainement c'est quelqu'un de bien. Mais sur le plan aussi li nga xamante ne moom moo xew yi, wax nga léegi, souligné nañ sànq kaaw Jéggi Diop. Am na Mamadou Lamine Massaly, dañoo démissionné parce que lii doxal réew mi, projet bii doxal réew mi, ñoom d'accorduñu ci.
Ñoo démissionné. Arrangé wu leen.
D'accorduñu ci, pas arrangé wu leen sax, mais d'accorduñu ci.
Ba pare mënuñoo ànd ak moom sax.
Mais donc agence buy maîtriser l'énergie, moom foofu la nekkoon. Agence boobu li koy diriger jamono ji, d'accord ci, maanaam projet bi koy diriger d'accord ci.
D'accord ci.
Donc bu ma doon moom damay démissionner balaa lii yëpp di ñëw, bu doon man.
Balaa yëpp am.
Mais léegi li ma scandalisé mooy sénégalais yi ma gis ñuy indigné wu di non di indigné wu, ñii di ko masawu nangam.
Ku ci nekk di wax ci lu la neex.
Mais sénégalais yooyu ñoo fi nekkoon bi ñuy radier capitaine Touré. Pourquoi waxuñ loolu? Kenn ñooñu noonu di ko masaw. Kan moo ko masawoon bi ñuy radier capitaine Touré?
Bi ñuy dàq Falla Fleur,
Doy na waar.
bi ñuy jàpp plus de 2000 Sénégalais, fa lañ ne woon. Ñi ñooñu noonu nekk naan tey jii nii way Bachir Massa nangam, dëgg la de, Massa way et cetera.
Daa metti tamit nag.
Amul problème, mais tamit même Sénégalais yooyu ñoo nekk Mais sa waay capitaine Touré dañ koo radier injustement et ils étaient là tous.
Mais xaaroon na ko nag. Mu souffrir, sonn.
Alors léegi ku nekk xam na ne Bachir n'est pas d'accord du tout ak doxalinu Pastef, ñëpp xam nañ ko. Alors léegi structure boobu noonu, yow nga nekk directeur communication bi, te yow chaque jour ngay attaquer gouvernement boobu noonu.
Mënul nekk.
Munul nekk nag.
C'est contradictoire.
Munul nekk, maa ne. C'est-à-dire mbir mi day logique. Munoo nekk lan lañ la war a def sax, ministre de la femme wala de la communication, te saa yoo ñëwee toog ci plateau Feeling Dakar dal ci gaw nguur gi, da ngay démissionner kay ba pare soo ko mën a ñëw ne d'accord.
Balaa maa démissionné sax, ñu fekk ma ci buntu kër gi.
Quand même. Non, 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 kenn du la fekk moom, kenn du la jàpp, jàpp du am, dara du am.
Nekk duñ ma jàpp de, mais sénégalais ñoom fay fekk ma démissionnaire loolu lañ may wax.
Mais Non, dañ lay limoger rek, dañ lay limoger. Donc kon pour man logique la quoi.
Du logique.
Bu dee da nga am.
Munoo ànd ak nguur, war a liggéey ak moom.
Voilà.
Ngeen am benn collaboration.
Moom dafa bokkoon Aar Sénégal, ñu investiroon ko à Vélingara, mu am engagement politique qui est contre Pastef bi. Mais ça waay, Pastef bu gañee kay, bàyyi ni gañee jiite rek, amul problème.
Kese.
Loolu la.
Mais Yàlla baax na. Coowal Asma Khadija, mu mel ne rek ay dafa waroon dem fi nga xamante ne rek moom mooy RTS 1. Pape Alé Niang da ko fa daal recruter, moom mu démissionné fële nga xamante ne moom mooy Sen TV. Coow li bëri woon, ñu naan défendre woon Pastef, warul woon, waruñu, warul dem RTS, Pape Alé dafa juum, ana ñoom Mati Sarr Niang, ana ñeneen ñi, ñoom ñoo fa waroon toog, ñu bàyyi compétence fee. Moom Asma Khadija ñëw toog ci plateau Sen TV di kon ne liggéeyam, jóge ba suba teel dem guddi gi.
Donc ça veut dire que ni recrutement wu RTS ba amul woon.
C'était pas vrai.
Ah, donc le débat est clos, jeex na tàkk.
C'est-à-dire en fait sénégalais lan moo tax saa su nekk bu gisee dara lu ndaw rek mu bëgg indi information boo xamante ne c'est pas vrai.
C'est ça.
Ba yow nga si mer ba indi ay argument.
Man daal li ma xam mooy Pape Alé, directeur général RTS. Il a le profil de l'emploi. Il a l'expérience. Am na background bu ko permettre mu doxal kër googu noonu. Wóolu naa ko ci loolu. Donc damay initiative yi muy jël, je les soutiens. Yéen ay journalistes ngeen, ñeneen ay techniciens, ñii ay animateurs. Man duma ci loolu yëpp dara, da ngeen may invité comme ni nga may invité nii.
Ñu waxtaanee ko daal.
Feeling Waaw, ñuy waxtaan, yaatal. Ñëw Feeling Dakar moo ma gënal wuyu invitation RTS.
Ah.
Waaw.
Lu tax?
Loolu la, ku ci nekk ak li nga bëgg rek.
Ah, la moo tax?
Non, ku nekk, non, les couleurs et les goûts ne se discutent pas.
Ah, mais RTS tamit télé nationale buñ la soxlaa doo dem nga wuyu ji.
Ñëpp ñoo ko bokk, voilà. Non, invitation laa wax. Invitation, mais xam nga man aw ma benn intérêt ci média. Aw man liggéeyuma ci média. Du ma journaliste. Donc aw ma ci benn intérêt, benn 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 benn. À part nekk invité, ñu laaj ma, ma toon wax sama xalaat, loolu kese la. Alors donc ki nga xamante ne moom jiital nañ ko di Pape Alé, moom nag moom loolu métier am la. Moom loolu la jàng, loolu la exercer pendant autant d'années. Pape Alé bu ñëwoon léegi ñu war a waxtaan ci droit, dama naan ko gannaaw da ngay déglu.
Da ngay déglu.
Man maay wax.
Teylu.
Parce que maa ko jàngi woon. Du yow. Tey jii nag bu ñuy wax ci wàllum journalisme, management ci entreprise de presse, ah, wax dëgg Yàlla, dama naan ko Pape Alé tamit li nga def noonu. C'est-à-dire Sénégal tamit bu kenn di empiéter ci domaine u moromam. Moom moo ma ëpp expérience, ëpp ma ci jàng, gën ma xam secteur am.
Ku ci nekk am nga sa li nga maîtriser.
Le premier ministre, le président wóolu ko, dénk ko ko. Mais attends.
Dénk bi jur coow. Te mu ngi doxal.
Quand même Yàlla na gën a doxal. Te muy gën a yaatu.
Yàlla danoo day doxal sax nag. Ah, Pape Alé wóolu naa ko, day doxal moom tamit nag.
Waaw, macha Allah. Noonu la cas bi demee.
Ah, cas bi noonu la demee.
Kay waay maa ne.
Union des.